Soo eboo nga sanse 10 times, man bugguma la.
Suma jëkkër mi ne, o suma ex jëkkër mi ne, su ma neexee ma sanse 10 times si airport bi, moom nobu ma. Waaye man Alieu Momar Njie nopp na ma, man lu ma nama. Man rek. Yow paa bi mi ne nopp na ma de. Kon kese kese doy na. Ñii di dem, ñii di dikka, ñii di ñëw, ñii di toog. Foo leen jógee rek ma teeru leen. Xam nga nag, soo solee lu baax, foog nga na ma teeroo nit yi. Ba nit jege la, nga jege ko, nga waxtaan ak moom. Roba bu rafet bii, roba bu yanja bii, roba bu siwlise bii, roba bu classe bii, kenn jaaru si lu dul Jeynaba Musa Dabo. Madame Jammeh. Waaw, waaw. Ma ne ko doomi ndeyi Fatou Camara, di Fatou Show. Waaye doomi ndeyi Fatoumatta Jomma Camara, foofu sa Seattle. Jomma mi nga xam ne nag baax rek la def. Jomma, sa xarit bi jaar na fa. Ma ne ko sa xarit bi jaar na fa, Fatoumata Dabo. Ahankañ, Fatoumata Dabo moo jaar si roba bu rafet bi, roba bu seet bi, roba bu rafet bi. Ma daajul ko nag suma boppa si paquet, léegi nii laa ko daaji. Jigéen ji si jaar. Lii la def, moo jaar suma sanse. Kon nag Fatoumata Dabo, yow loo nama? Yow dooy wax, yow action rek. Continuer sa action. Ku la xool rek gis lu baax. Ku xoolut nag nga xam ne borom dafa blind. Jeynaba Dabo si jaar kese.
Fay, nakam?
Si loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ok?
Yeah, yeah.
Sa tur bi?
Mo.
Mo naka?
Seen.
Seen.
Yeah.
Mo, yow waa Latrikunda?
Yeah, yeah.
Waa Latrikunda, ah?
Yeah.
Jamono ji ban dëkk nga jóge?
Man Germany laa jóge. Yeah, waaye tey suma raka laa ñëw jël si rek. Pick si, yeah.
Nga pick si raka ba pare nga sanse nii. Yow man investigate naa la de.
Yeah. Waaw, dégguloo.
Waaw, sa sanse lan la?
Waaw, ma de foofu la.
Waa Germany, nuyool tuuti rek si Germany.
Yeah. No.
Laalal tuuti rek.
Yeah. Hallo, wie geht's dir?
Hello, wie geht's dir? Léegi su ma ko déggee rek moo ya ma ko jàngal. So lan ak lan nga gën a nama in Gambia?
Benn cin yi. Yeah.
Benn cin lan, jën ndax ganaar ndax lan?
Bu jën. Yeah. Waaw, waaw.
Bo ndax lan?
Non, nañ ma jox si yaaboy yi.
Moo maag si yow. Kan nga gën a nama in Gambia?
Waaw, famille mère bi ak yooyu noonu, yaa ngi gis. Yeah. Yeah.
Nuyul ñu ñooñu.
Dinañ ko dégg, inshallah.
Kontaan nañ si yow.
Yeah, ok, man tam si yéen. Ok, bye bye.
Naka la nuyoo bi? Naka siya?
Wie geht's dir?
Wie geht's dir? Hey, wie geht's dir? Wie geht's? Wie geht's Semester bi? Ndoli woon ndoli kii la. Naka?
Maa ngi ok, maa ngi ok.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu Babacar Dramé.
Noo tudd?
Yeah.
Ban dëkk nga jóge?
Sa caméra bi. Non, dafa am ku ma doon jël si rek, waaye ak seen.
Noo ñëwee nii, yaa ngi mel ne yow yaay Sénégal.
Waaw, gis nga ko, mooy loolu. Waaw.
Waaye Sénégalais nga?
Non, sénégalais yaa kay. Waaye yaa ngi nice de, ah.
Maa ngi nice.
Sa wëllu toog na torop, beneen affaire la.
Yow laa ko
Loolu moo rafet. Naka mi, yéen a ngi doxal, ah?
Waaw, ñu ngi doxal nice. Yow mi ne suma sanse lan la, wax leen ko, Jeynaba si jaar. Yow kaay. Ay, jaxa kaay. Yow yaa ngi ni ma la, kaay. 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 Bro, man yow laa doon xaar, comme que yaa ngi ñëw jël ñu la jël si ak, non, bro, man sax dama feebar, bro, kaay. Man yow laa doon xaar. Yow laa doon xaar, naka? Bro, man yaay suma bro la, bu ma rusloo waay.
Bro, comme like, lu xew?
Dama dee seetaan.
Non.
Doo dee seetaan Semester Avenue?
Non, non. Bàyyi ma, bàyyi ma.
Airport di nuyu ga, waa noo tudd?
Depuis suba cobu ma, barke paa bi, Ibrahima.
Ibrahima naka?
Ndiaye.
Yow suma brother, gisuloo man Ndiaye laa sant.
Waaw, waaw.
Ban dëkk nga jógee?
Jégal ma rek, Spain.
Nga nuyu ma waa Spain.
Waaw, nañ ko de.
Raste nii sa jabar si ko ruxu ruxu.
Jégal ma rek.
Mi ne Ibrahima Ndiaye la tudd. Kese. Hello bro, yow laa doon xaar. Bro, naka? Bro, bu ma rusloo, yow laa doon xaar. Gambian Talents la. Waaye yéen airport métti na. Bro, naka? Yaa ngi lingante, nice na bi lingante. Su la côté nga kota ko, ku mun sa morom duma. Gambian Talents, the biggest TV. I'm bigger than everybody. Yes, Gambia, it's Gambian Talents TV. Di la ñuy seetaan. Hi, how are you?
I'm fine, and you?
What's your name?
My name is Fofana.
Fofana. From which country?
From Sierra Leone.
Sierra Leone. What are you doing in Gambia?
Gambia, I'm here to observe and do some little work as a road construction.
Oh, okay.
We are on Certain rooms, yeah.
Works, Ministry of Works.
Yeah.
Is this your first time in Gambia?
Second time.
Second time. Welcome back, okay?
Thank you very much.
And what is the best thing in Gambia for you?
Oh, the best thing in Gambia for me, it is the hospitality of Gambians. Yeah.
That's nice. Now I train you. Nanga def. So welcome, okay?
Yeah, thank you.
Gambia, it's beautiful seeing you. How are you?
I'm good.
And your name?
Ansu.
Huh?
Ansu.
Ansu?
Sane.
Sane.
Yeah.
Wow, the nicest surname ever. My husband is Sane.
Oh, really?
Yes, it's Yusuf Sane in Germany.
Yusuf Sane.
Yes.
In Germany.
Yeah.
Where about in Germany?
Rey nga ma ma dee.
Okay.
So, where you stay?
I live in Berlin.
Berlin.
Yeah.
All right. Berlin is where?
In Germany.
In Germany. Oh, okay. So now when people ask me where your husband stay, I say Benny.
Berlin.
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 Ah, dégg naa dégg. So how long do you miss Gambia?
Not so long, 3 months.
3 months.
I'm a farmer.
Oh, okay.
I'm a poultry farmer and livestock, I rear livestock too.
So you were here for that?
Yeah, that's always my mission here. I come to Gambia only for that, to farm. I stay here maybe probably 6 months. Go back, maybe look for products, animal products, incubators, and probably fertilizers and whatever, and then come back.
Wow. So many people will say, you know, people that are in the diaspora will not, you know, engage themselves into farming and so. And you being that semester, and they don't know.
They don't know.
So tell us.
It's the most viable business in Gambia right now. Nothing is more viable than agriculture right now. If I had known that before, I would never have left this country. I would have never ever. But now I have gone, I've got family there, so I can't just stay away from Europe. But actually, I have no future in Europe. My future is Gambia.
Your future is Gambia.
My future is Gambia.
And how do you see Gambia? Is Gambia going or is Gambia staying?
Gambia, we have a lot of potentials to develop. Hands down, we have a lot of the potentials to develop. We just need attitudinal change. We need to change our attitude, and then everything will work. But if we put everything on one side, government, government, government. Go to Europe, you find homeless people digging in bins to eat. But you have to work to eat. If you don't work, yeah, fine. Some people will say in Germany there is social or whatever, but what is the respect you get for taking social money? Yeah, as a young man, I see it as the lowest table of laziness. Yeah. But with attitudinal change, this country, there's a lot, a lot, a lot more to develop.
So you want to tell me it's not government that is responsible for, you know, people being
stagnant? Government have their own, the people have their own problem. That's my opinion.
Yes.
That's my opinion. Nowhere in this world can a government employ all the population. Nowhere. Nowhere. The people, private, and the government work together to make employment work. But the government alone can never do it. That's not possible.
So if we were to talk to President Barrow right now, President Barrow, face à face, what will you say? Your mic is here and all is for you.
Oh, really? One. I don't think President Barrow will, maybe he will like to hear what I'm saying. Go and tell President Barrow I said let him go and rejuvenate all the 2016 farms. They shouldn't have closed those farms. We had changes. Where is the change? It's gone. Gambia is still here. The farms are still here. Why do they close them? For what? Those farms were supposed to have been developed like Jahally Pacharr. Almost every region should have their own mechanized farm to be able to feed this country. We can never stand up to anybody when we are being fed.
Tomatoes are coming from Senegal. I ordered onion here from Senegal. Cucumber from Senegal. When we need rams, from Senegal. What do we produce in this country? What? Tell me, what do we produce? Absolutely nothing. And we expecting what? To develop? No, we are joking. It's a joke. This country, we need to be more serious about whatever we are doing. If we say we are going to work, let it be work. We put aside the deals. The young men should take up this responsibility, not the government. The government can facilitate, yes, but the main thing has to be the citizens. Barrow should also create or facilitate for us as young people to be able to be entrepreneurial. If not, he's just wasting his time. He can sing as much as he wants. He can say whatever he wants. He can sign loans as much as he wants. It's taking us nowhere. If I am Barrow, I will close the loans. No more loans. We work, we eat what we have. Loans are just killing us. Tell Barrow to stop the loans. We don't need them. They are just going to kill us. We produce, we make our income, and we service our loans. What is going to be our fiscal balance in this country when everything is going to servicing of loans, or everything has to go into importation of almost pretty much everything? We've got nothing. Nothing, absolutely. Yeah, so that's it. Anyway, I have to take leave of you.
All right. So just a minute. You think Jammeh was a very good president?
There is no
You talk about, you know,
there is no bad president. There is no good president.
There is no bad president. There is no good question.
Depends on the people. It's the people who make you what you are. Jammeh was made by the people. The Gambian people made Jammeh what he was. So if we want, we can make Barrow also to be like Jammeh. Yes, Jammeh was empowered by Gambian people. So, what do you want to say?
So do you think President Barrow has another chance for, you know?
Big chance for that matter. He can sort out a lot of things. Let him reconcile the country first.
How will he do that?
How will he do that? Don't make me a politician here, madam.
No, but because you are giving out good ideas here and there.
Reconcile the country. Let him reconcile the country. I have seen something on the news the last time. I think it's a good thing. A lot of people are complaining in the Foni areas. The population in Foni is a considerable amount of population. If majority of the people there are angry for whatsoever reason they are angry about, it's not good for our country. I think we should be able to come together, do a proper reconciliation in this country, and move on. Those who want to be compensated, let them be compensated.
How about the people that went to the back way and they returned them back? How do you see that?
Who returned them back? Don't give me to the Gambian people. Who brought them back here? I went to Europe. I went through the same situation.
You went through the back way?
Nine. I didn't go through the back way. I went to study. But if you go to whatever way you go to Europe, you need to legalize yourself. You need to be documented. I am going to tell you only a little bit of what I know about German system of immigration. If you come in with a visa, 3 months visitors, or you come through the back way, Germany have no, or I have never read anywhere that they want to protect economical migrants. They want to protect people who have problems in their country. We haven't got that much problem, but we want to go there and make something. So if we go there to make something, it's the same thing. European people have come here to make something out of here. Not through visas. They came through their own means.
We also went there through our own means, so we must use our own means to be able to stay there. So they said, "You must seek asylum. Why can't you go back to your country after your stay?" So you have to tell them a reason why. And the reason, you must be in danger in Gambia, and then in this country next to Gambia, you shouldn't be safe there. If you have a political problem in Gambia, if you go to Senegal, you are safe. Boda? Am I right or wrong?
You are the boss. You ask.
No, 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 no. We all know. How many people cause problems here and run to Senegal? They are safe. Especially Jammeh time. When you have problems with Jammeh, if you go to Senegal, you are safe, isn't it? So you go to Germany. You don't want to be deported. So they ask you where you're from. You tell them Gambia. They interview you. You say everything correctly about Gambia. Gambian immigration come, because when you come to Germany, you have no documents that will show that you are really Gambian. So the only way that they can prove is when an authority of Gambia say, "Yes, he is Gambian." Me, if I don't want to come home, I will not answer to any question from the Gambian immigration. Because I don't want to come home, I don't want to be deported. So if I go to an interview to the Gambian immigration and they ask me, "Where are you from?" "I'm from Busura." "Oh, good. Who is the alkalo of Busura?" "Mr. Fai." "Which village do you have before Busura?" "Oh, Manduar, Penyem." Definitely you are Gambian. And you have no protection. Your story have been proven that what you are saying is not true. So why do you go talking to the immigration? And then you come here and say, "Barrow bring me." Who bring you? You brought yourself.
Mi ne Barrow indiwul leen, yéen mu ñëw si biir dëkk bi. Another Semester ànd ak yaaya meer kaay. Man lii laa bugga, doom dangaa bugga say waajur, doom dangaa bugga sa yaay, kaay fii. Su ko defee rek, soo ñëwee nga ànd ak sa yaay. Wife come or girlfriend? Is it wife?
It's my friend.
A friend.
It's my friend.
Only friend?
Only friend, yeah.
Only friend.
Yeah.
Only friend.
Yeah.
I investigate?
You can do that. You can do that.
All right, what's your name?
My name is Yaya.
Yaya?
Ndour.
Ndour.
Yeah.
Wow. Nice name, nice surname. So we see you here at the airport. Which country are you from?
I'm come from Spain.
Spain.
Yeah.
And how is Spain?
It's fine.
How long do you miss Gambia?
8 years.
8 years.
Yeah.
So it's been 8 years since you didn't see Mama.
Yeah.
Wow.
It's my first time.
Wow.
Yeah.
Wow. This is emotional. And I will pause with you just a one time. Ma ñëw si boori Yaa Boy. Yaa Boy, we look alike. Man ak yow dañ leen nduroo.
Nte wo fo sewo de.
Waaw, simol le.
Bi jee le.
Naka nga feel nga gis sa doom? Demal ma leen
ko. Fo sewo de, ani hani ŋa Ala tentu. Ko ŋa Ala tentu. Ŋa kiilaa tentu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo be Mansoo ye.
So loo ko toogal mu lekka si kër?
Ɲiŋ ba? N ko ŋa mbe ɲiŋ suboo faŋo faa la, kaatu n faamaa toomaa le. N faamaa le.
Dégg nga.
A ye n toolaa faamaa la. Masha Allah. Yeah, yeah, yeah.
So, kan ak kan ak kan, o lan nga gën a nama in Gambia? What do you miss the most in Gambia?
Family. Family. Because moo wo moo be outside, bee ka miira Gambia la, you know. Gambia ye taa ɲaato, Gambia diŋolu ye, n ka miŋ ɲini banta, ŋa a samba naŋ jaŋ. You know, ŋa family nafaa. Wo dammaa dammaa le, dammaa le moolu si je. So, moo i be kuu wo kuu kono, suwo kono, banta, outside, i be muɲoo niŋ bataa miŋ bee kono, n ka a bee ke pour ka a samba naŋ suwo kono jaŋ ne to, you know. So, i ye a loŋ ne.
So you are always with mom on the phone, video. Now you are
always. N be dookuwo la, n maŋ tara dookuwo la, you know, n ka miira ate le la, you know.
So in the whole Gambia, it's mom you miss the most?
In the whole Gambia, Gambians, my family and my friends. Yeah.
So you brought her in Gambia?
Yeah.
You want to show her the Gambia?
Yeah.
Inshallah, that's nice. So welcome home.
Fine.
All right. Thank you. A high five and enjoy. Gis ngeen sanse bi, you see lan la sanse. Nii la góor da ngaa sanse, wane sa bopp, mun ko. I hope you watch Semester Avenue.
What?
This show, do you watch it, Semester Avenue?
But no,
I don't. So when you get back, watch Semester Avenue and get to know everything that happened in Gambia and who and who is in and out.
But no, still I don't know. I don't know what is going on here.
Yeah. But then keep watching Gambian Talents, you will get to know.
Okay, m be miŋ fo la le, wo leŋ, you know, maalaŋo le m fele m be naa kaŋ ne, you know, ŋa miŋ soto suwo kono, n ka wo le samba naŋ jaŋ. Jana, n ka wo le samba naŋ jaŋ, you know.
So, niŋ miŋ faŋ bee be ke la problemoo ti dak, wo le mu, you know, i ye outside nkoolu, i ye m bula domandiŋ ŋa free, you know, m be miŋ ɲini kaŋ jee, ŋa a ɲini niŋ sondom tenkuŋ kono, ŋa a samba naŋ jaŋ, you know. Because i ye a loŋ ne niŋ moo be taama dulaa to, a ka i miira kuwo doolu la, miŋ ye a loŋ ko, you know, i ye a loŋ ne. A maŋ jari, comme ça télé to kuwo le mu, you know. But i ye a loŋ ne, you know, kuwo doolu be siyaariŋ miŋ ye a loŋ ko sendiroolu daal, i ye a loŋ ne. Wolu doolu daal, wolu ɲanta stop la le, because moo wo moo i be baŋ outside, i ka feŋ feŋ ɲini, i ka a samba naŋ Gambia jaŋ ne, you know. So, i buka a loŋ, you know. I ɲanta try la baake le i ye wo stop nak. Yeah.
Thank you.
A maŋ ke ko minnu ye kayitoo soto de, waaye minnu maŋ kayitoo soto, you know, a be wolu le toora kaŋ, you know. Yeah. Thank you very much.
Baraka baake, baake, baake. Ngi nii, kii suma mbokk la.
Dama dee daw media bi.
Waaw, man dama dee daw media bi, naka nga def?
Maa ngi cool, maa ngi.
Loo ne?
Maa ngi.
Kii moo ñu yar bu nekkee xale.
Yeah, saa suma xale la, you know.
Dégg nga mu ne suma xale, mu ngi bugg a wan gaay ne ma xale la.
Waaye she's a good sister, you know.
Alright, ñu bàyyi la rek nga bàyyi askan bi sa tur, sa sant ak yaay kan.
Anyway, man maay Biran, Santa Touré, you know. Yeah, I came from the, maa ngi jógee US, waaye Gambia laa nekk. Waaw, dama dee dem ak a ñëw, but yeah, actually, man nag mënuma wax, waaye rafetlu naa what you doing. I see what you doing. Maybe you don't know, but I always watch the media, you know. I see a lot of things you guys are doing on the media. Keep it up, and definitely, lu ma am pour wax rek mooy, you know, these are things yi nga xam ne we need, you know, people like us, other traveler ñëw wax sa soxla, wax sa xalaat, noo gisee dëkk bi. Well, alhamdulillah, fii suñ dëkk la, you know. I'm not trying to criticize, but I need a lot of development. We still have a lot of development to do, you know. You get excited to be here though, but actually fii leen am. But jarul ma àgga fu may waxee, we need to improve a lot of things, you know. But
Du yaaxa dara rek nga wax, ok, improve leen si li. Su ko defee ñi tamit bàyyi xel.
Yeah, I mean, like we know right now, the world is moving. Technology is moving, a lot of things are moving. I think it's the right time to, you know, because a lot of people outside, they are so excited to know fan mooy Gambia, because Gambia soo ko seetee, I mean, a lot of people will wanna come here because of them, they got a lot of good things about it, you know. So it's always a welcoming home for anybody who's not from here. So su ñëwee ba fii, you know, like in the airport, we don't need to have that hassle. Like, I'm from Gambia, but su ma ñëwee ba fii léegi léegi, sometimes suma attitude, suma agsee rek, suma attitude change because I feel being, you know, hassle and all that, you know, but, you know, that's okay. We all know. Nekkoon naa si système bi tamit. Xam naa nu mu fa daan demee. Léegi léegi yow, you know, damaa jógee Touré Kunda dem Raba Raba am lifin dugal ko suma poos, you know, but yeah, this is what we sign up for. But lu ma wax rek mooy ñaan Yàlla, Yàlla def ñu am something that is bigger, you know, everything digitalized, you know, we don't have to go through some of this process yi nga xam ne is a hurdle for us. But alhamdulillah nag, dëkk bi moom, friendly people, a lot of good people, you know, te moom leen fi am. Duñ ko, man nag duma ko jëndee ak benn dëkk. Lu ma nekk fële, Gambia is my home. Gambia is my home, is my home. Yeah.
So nga nekk Gambian, you know, nekk koo xam ne, su ma xamut kenn, at least yow xam naa la, xam naa ne you believe so much in Gambia, bëggoon nga Gambia so much, ba pare bokkoon nga si ndaw yoo xam ne ay dululoo fu la nit gis rek yaa ngi liggéey. So naka nga gisee suñ dëkk bi, mu ngi dem ndax demut?
Oh yeah, I mean, to be honest, dëkk bi mu ngi dem too, because there's a lot of development. You know, if you look right now, Gambia woon ak Gambia léegi ute na. Léegi nit ñi ñeme neen pour indi seen xaalis invest in this country. Di nga gis lot of people ñi ngi invest, lot of ideas mu ngi happen. Technology mu ngi move, move wut fu mu war a move agum. What di nga gis ne a lot of things, am na ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi ñibbisi. And I know them. They're doing wonders. Am na ñoo xam tamit, am na ñu ma la gisee tamit, yaa ngi def interview ak gars yi. But yeah, ñun ñoo mun a, Gambia su waree dem, we as citizens ñoo ko mun a demal kanam, you know. You know, like, bala ngay dem, ñu ne bala ngay baax su biti, baaxal sa biir kër first. Waaw. So ñun waa Gambia, ñun ñoo war a mun a develop dëkk bi, you know.
So Touré nga sant, xam naa yaa ngi ñëw, du ñàkk ne lekk nga njëkkee bugga. So ban lekk nga gën a nama boo xam ne moom nga yàkkamti?
Anyway, am naa fi one week, waaye Loolu laa dee wax Ibra Afra, ma ne ko suma xaalis bi yëpp ni nga ko jeexal parce que Ah, Ibra Afra nag, yàpp ndawal bi daf si baax.
Afra tam. Ban Afra sax?
Waaye nag man moom. Yep. Yeah.
Xam naa dama tooñ rek. Su ko defee rek, sa brother bi, seen mag bi, suma xarit bi woon, suma jëkkër Moustapha, soo demee nuyul ma ko, mooy suma jëkkër depuis number one. So welcome home.
Good to see you. Good to see you. And you guys keep it up, huh?
Bye. Nga nuyu ñu Ibra Afra. It's just beautiful, ndeysaan. Xale màgg na, Fatou màgg na waay. Jeneba Musa Daba, no, sa outfit, it's beautiful. Mu ngi nii, suma xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, boy, naka?
Maa ngi cool, man.
Si loo ne?
Sant Yàlla ba bari.
Yow looy xajaan?
Boy, xajaanuma, boy.
Fi de nekk di xajaan.
Boy, man nekkuma semester, semester be ñëw.
Léegi looy def si airport?
Non, dama ñëw jël gan rek.
Gan, ban gan?
Ah, suma xarit rek laa ñëw.
Kan la?
Ah, suma xarit la daal.
Kan la ma xam? Góor na jigéen?
Góor.
Kex, waatal fii, laalal fii.
Góor laa ñëw jël.
Kex, ay sone sa.
Ah, te dina romba fii, góor laa ñëw jël.
So sa xarit bi, ban dëkk la moo jógee?
Mooy jógee Angleterre.
Angleterre. So Kex, ñu bëgg a xam currently, Kex, si ban parti nga bokka? It's been a minute. Kex, gisatun la Doy.
Ay, man maa ngi Doy every day.
Waaw, yaa ngi Doy every day, waaye lu ma miin comme Kex nu mu daan uploadé Honorable Halifa Sallah, Honorable Sidia, léegi gisatun Kex.
Ay, ba démba démba laa jógee di post Sidia sax, nekkuloo di post, but I'm so busy at the court right now, and there's not much activities, xam nga, loo xam ne mu ngi dem in terms of party affiliation, but yow xam nga ne man bona fide Doy la, te Doy moom fa abadan la. Waaw, inshallah.
So Kex, ana Honorable Halifa? It's been a minute, ñu ngi ko gëj a gis.
Yeah, Halifa mu ngi busy, he's writing books, te foog naa the first edition bi moom, the second edition bi publish na ko, boo xam ne it's a very interesting book boo xam ne Gambian yi yëpp dañ ko war a seet, ñoo xam ne daal xale lañ te bugg nañoo xam taariki Gambia bi, fan lañ commencé ak fuñ nekk ak lu tax ñu nekk fuñ nekk nii. Xale yëpp dañ ko war a jënda, ñu read ko. It's very, very important book.
Do Gambians actually know Halifa?
Waaw, Gambian yi xam nañ ko. All the time soo posté Halifa fu mu waxee wala Sidia fu mu waxee rek, dañ la dee wax ne daal, we regretted why we didn't put these people in office. Just démba rek bu ma postoon a video Sidia bi sax, most of the people ñu ngi wax ne we regretted why we didn't put Sidia into office, because these are the issues yoo xam ne that's what we should address. And they are talking about issues that directly affect the people of the Gambia, and that must be the most important thing loo xam ne daal nguur gu bu nekk nag loolu moo war a nekk sa wargal, nga make sure na the life of the Gambian people moo upgrade.
So ñii fu mu nekk nii jeexal nañ into politique na jeexal?
No, jeexalanguñ. Doy is still active and Halifa is
No, not Doy, not, you know, Doy as a party, but Halifa ku mu taxawaat.
No, Halifa moom xam nga wax na loolu moom ne electric loo xam ne rek sànni carte la foo xam ne dafay jiitu daal, moom he's no more interested in that position. So moom fu mu nekk nii daal, dafay nekk si gannaaw rek di push xale ndaw yi Doy pour ñu mun a jël leadership bi. Bon, moom du mus a taxaw any leadership position in terms of that.
How about Sidia?
Waaw, Sidia moom is still there te declare wut, so we believe that ne Doy moom is a democratic party. Dañoo dem Congress in next 2 years to come pour ñu select a party leader, a flag bearer, because Halifa dañ ko elect si Congress bi 4 years, so termam bi jeexut, but in next 2 years termam bi dina jeex, dina hand over the baton. So anybody who is interested, either me la or any other person, can put your heads on the ring.
Kex, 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 déedéet, toogal. Yow nga ne either me. Dafa
Waaw, I'm a member of Doy and xam nga, we are all constitution bi mu ne any member of Doy can contest for the leadership of Doy.
Dëgg dëgg, da nga bëgg a taxaw président?
No, actually, xëy na it's too early pour ma taxaw foofu, but I will still contest in next National Assembly election to go again and seek the mandate of the people of the Gambia, Niamina West constituency so far.
So Kex, jamono ji ñu ngi gis suñ dëkka, you know, right now, balaa maa dugg si suñ dëkka, ñu ngi la gis si court si. Update ñu tuuti rek, ku ñi nga xam ne ñu ngi follow, xëy na xamoon lu nekk di go on ak yooyu noonu. Yow yaa moom mic ba, waxal.
Waaw, jërëjëf rek. Comme nu ñu xamee rek, there are cases ñoo xam ne balaa ñoo dem vacation, very interesting case yi. Foog naa bu kër di resume, isi na at least a review of some of the interesting cases ñoo xam ne is public interest, ñoo xam ne ñu ngi dem si court bi. Moo nekk di UDP petition boo xam ne dañ petition president advisors ak ambassadors yi na seen appointment is unconstitutional. Loolu mu ngi si court bi. Last Monday la start hearing of the matter si Supreme Court bi. Am Aïssa Fatty ak Ablaye Cham boo xam ne c'est also an interesting case boo xam ne dëkk bi yëpp a ko interest. Resume na démba, tender nañ some of the receipts yoo xam ne daal Ablaye Cham mu ne xaalis boobu la dugal, yónni ko si Aïssa through Western Union. Loolu yëpp tender nañ ko si court bi, but lawyer bi bañ na ne am nga receipt boobu is a photocopy, du original, foog ñu isi photocopy bi. So dañu war a def ruling in regards to seen argument bi. Jógee foofu tamit, mooy boy bu rey, ku allege to have killed the Two police officers and injured one, mooy Ousainou Bojang ak sister bi tamit ñu ngi ci kanam court bi. Daanaka state is na ñaari seede ñoo xam ne daal ñu ngi testify, yëpp soldier lañ. Ñoom ñu ne fekkee nañ scene bi, ñoom tamit jox nañ seen testimony. So affaire bi mu ngi dox. Ñu gis tamit ne mooy coup d'état bi mooy December bi woon. Am na ñuñ allege Sana Fadera ak gaayam yi ne dañ bugga na wàccee nguuri Barrow, dañ ko bugga na overthrow. But court bi dem na, jeexal nañ, def nañ judgment bi. Dañ gis ne out of the five people ñoo xam ne, or eight people ñoo xam ne arrange nañ si court bi, benn rek la court téye, yu des yëpp dañ leen bàyyi pour ñu ñibbi seen kër. Mu bàyyi mu askan bi daal ñu ngi wax ñu ne ndax benn nit mun naa def coup d'état. Ñoom daal xam nga ba tey nit yi óoluñ ne ndax loolu dëgg na wala du dëgg. Loolu tamit mu ngi si askan bi, nañ bàyyi daal. But ñun luñ xam daal moo nekk daal nguur gi daal, court bi daal dafa téye ne Sana daal dafa bëggoon a wàccee nguuru Adama Barrow through guns yi, dafa use fetel daal pour mu wàccee nguur bi, not democratic way. Bo ñu si des yëpp dañ leen bàyyi, ñu ne daal ñoom amuñ, prosecution isuñ benn seeda daal loo xam ne court bi war nañ leen téye. Si diggante boobu ñu gis three health officials yi ñoo xam ne ñu ngi liggéey si Ministry of Health bi, ñoom tam ñu accuse leen ne dañ sàcca, dañ dugga si corruption, forgery moo nekk tapale kayit yi. Ñu ñëw bañ sàcca xaalis yoo xam ne dem nañ ay millions of millions yoo xam ne askan bi moo ko moom, mooy Global Fund bi boo xam ne loolu lañ dee isi pour suñ health facility bi. Ñoom tamit ñu ngi si kanam court bi. Ñoom yëpp, buñ leen waxee ne tuuma bi, ñoom yëpp bañ nañ ne ñoom defuñ loolu. State bi nag oo na seen first witness bi moo xam ne mooy seen accountant bi, financial director bi foofu, chartered accountant la. Moom commencé na pour joxe seede am bi, but lawyer bi daal wax na ne daal kooku, because Gambia loi bi fii, bala ngay start prosecution bi, da nga war a serve defense team bi loo xam ne loolu ngay isi si kanam court bi, ndax sa seede la wala koo xam ne evidence nga am yëpp da nga ko war a jox pour mu prepare boppam. Ba Gambia fii nanguñ lu ñuy waxee prosecution by ambush. Warloo ambush somebody nga prosecute ko because dafa war a prepare. So kooku daal joxuñ ko, ñu adjourn pour tey, but tey aw moon time pour dem si court bi. Dafa war a continuer testimony am bi, but wone na ne xam na ñaari nit yi ñoo xam ne ñoom lañ tuumal. Keneen ki moom xaw ma ko, xamut ko ku baax, but ñaari yëpp xam nañ leen. Time boobu ñoom ñoo nekkoon directeur am bi, moom moo dee prepare budget bi mu yóbbu ko si gaay. So daanaka mooy interesting case yi yoo xam ne daal ñu ngi koo follow. So far mu ngi dem si court bi daal.
Waaw. So Keks, ñu ngi la gis yaa ngi dem si court bi, you know, di follow li nga xam ne mooy justice system bi si Gambia, ba tey judiciary system bi. Noo gisee sun, you know, court si Gambia? Is it going right? Ñu ngi def the right thing or not?
Well, actually, compared to the past regime, soo koy compare, there are so many changes yoo xam ne we have achieved in terms of justice delivery system of our country. Before, you have what we call too much of interference of the executive, boo xam ne they can pass directive wala ñu daaxa judge bi because of judgment bu mu passé is not in the favor of the nguur. But Barrow administration bu mu ñëwee, so far we have not seen where Barrow daaxa na judge wala magistrate ne defut liggéeyam bi. So automatically loolu soo ko compare, dafa mel ni judiciary dañ bàyyi, executive dañ bàyyi judiciary pour ñu liggéey independently. But also tamit we have the setbacks ñoo xam ne the speedy trial boo xam ne ba tey suñ court yi case yi dañ fa dee yàgga torop. Da ngaa gis ñoo xam ne dañoo dem case for 2 years, 3 years balaa ñoo am judgment. At the end of the day nga am judgment, nga free, but yow 2 years yëpp lu nga xam ne def nga ko si kaso bi, nguur duñ la compensate. Gis nañ ko fii, yàggul noonu, benn boy boo xam ne dañ ko tuumal boori Jarra Soma yoon ne dafa tëddoo ak xale bi, 2 years mu ngi woon Janjanbureh prison, court bi acquit and discharge ko all the allegation. But 2 years boobu, war suñ dee defee speedy trial, da ngaa gis ne yooyu yëpp dañ ko mun a bàyyi. So foog naa ne suñ court system bi dañ war a liggéey si loolu daal. Su fekkee ne judge yi ñoo manqué, nañ yokk a judge yi, ñu expand tamit suñ legal system bi, because soo bàyyee xel, Brikama, Kanifing la ak Banjul, daanaka Kombo lu mu rëy rek foofu la ñoo ñëw. At least war nañoo expand, ñu am Busumbala court, ñu am ko Farato. Nga gis ne dina wàccee load si yeneen yi. Da nga gis ne speedy trial yooyu yëpp dinañ am. Foog naa ne in future dinañ look into all those things yi tamit. Tamit lawyer yi tamit nañ buñ always toppa xaalis bi. Am nga, am na ñoo xam ne nit yi dañ leen tooñ, but amuñ doole pour war a dem si kanam luwa bi fay lu ñu waxee legal fee bi. Loolu moo tax ne soo demee, soo nekkee lawyer, dañ la dee wax ne at least ba at bu dijee da nga war a jël lu ñu woowee pro bono case, boo xam ne at ñaari case boo xam ne doo laajte dara pour nga at least dimbale ñoo xam ne seen loxo bi mutut seen gannaaw. But fii very rare pour nga gis lawyer yu bari ñuy def loolu. Te loolu mu ngi seen éthique bi nag. Xam nga lu ma lay, du xaalis bi rek ngay jiital, but sometimes nga gis ne kii dañ ko tooñ te man mun naa koo taxawal, Comme que amul xaalis, dinaa ko demal pro bono case boo xam ne dinaa ko def. Loolu tamit dinañ encourage lawyer yi, let them go into that area bi, ñuy jël case yi ñoo xam ne daal amuñ, seen loxo mutut seen gannaaw, pour ñu jël leen seen case, because su dul loolu nit yi dañ leen di tooñ, ñu xam ne amuñ doole pour war a dem si court bi te duñ si mun a dara. Te loolu yëpp yu bari gis naa ko. Am na koo xam ne gis naa ko, dañ ñëw dugg ak grader bi si këram bi, daaneel këram bi yëpp. 3 months moom ak jabaram bi si biir moto lañ dee fanaan. Foofu la jabaram wasin si biir moto bi, but amul doole pour war a dem si court bi si Gambia fii. So loolu yëpp yoo xam ne la, xam nga, ñëw na si man, mu ne am na ku ko boole si man pour mu jooyantu. Man tamit ma ñaan si lawyer bi, am na, xam nga, ñu jël case am bi jamono bi nii. But xam nga façon yooyu, nañ jéem a teer try rek ñuy gëstu façon yooyu daal, ñuy dem si police station di xool façon case yi ñu fa nekk. Suñ leen mënee jël pro bono case yi, dina nekk loo xam ne daal dina baax trop.
Keks, yaa ngi nekk youth man boo xam ne gëmuloo dara lu dul Gambia. Ku xam Keks, nga bugga ko nga bañ ko, you know, always Keks loo ko mun a gis rek mu nekk yëfi Gambia. Keks, noo gisee suñ Gambia since bi nga xamee ne ñu ngi change government, you know, Jammeh nekkatu fi, léegi President Barrow moo fi nekk? Naka Gambia, mu ngi dem ndax mu ngi wàcca?
Waaw, actually, foog naa ne Gambia dem kanam bi si ñun la des, because ñun ñoo moom réew mi, ñun ñoo ko mun a yóbbu.
Waxuma si ñun la des. Balaa ngaa ñëw si ñun, dama bëgg nga wax ñu Gambia ngee dem na demut.
Waaw, xam nga, foog ma jox la context in waaye ma ne la demut wala dem na. Because waaw, so dëkk bi, xam nga, soo waxee ne man gom naa ne man, my personality, development bi is not about the infrastructure. Yes, infrastructure is good in terms of development bi, but development has to reflect on the life of man ak yow, naka la ñooy dundee, fan lañ dëkka, suñ dëkkuwaay bi, suñ am-am bi, xam nga, dafa war a yokka. But soo xoolee in terms of the salary scales of this country, in terms of the personal development, ñoo xam ne dañ dee am three meals in a day, da nga koy compter out of the family bi, because of that means that there is something that is wrong. Development is not reflecting on the life of the ordinary Gambian people. Man ak yow, xëy na man ak yow mun nañoo am añ, ndeewoo, reer, but there are some people ñoo xam ne benn tooga rek lañ dee def. You look at the salary scales bi, house rent bi mu ngi yokka every day and night. Léegi dañ lay laajte 6 months, yeneen yi 1 year. Yaa ngi understand, advancement. Soo laajee house lu ndaw ndaw, 6,000 going upwards. Koo xam ne nga laaj ko 6 month advance, 8,000, that's 48,000 dalasi. Su fekkee ne lii la, 36,000 dalasi. How many Gambians can afford that? And government is not investing in terms of what we call low cost housing. Loo xam ne nguur gi mooy sampa néeg yi, ñu koy jox ñoo xam ne ñu ngi liggéey, nga koy fay ndànka ndànka, ñu koy dog sa salary ba nga moom kër boobu nga ñëw. But people dañ dee nekk si civil servants bi, ñu liggéey bañ wàcca, duñ dee mun a am lu ñuy waxee ne their own house boo xam ne dañ ko war. So dafa mel ni development bi manqué na when it comes to the life of the owner. But ndax dëkk bi, waaw, we are seeing infrastructural development bi. Gis nañ the airport expansion project, we seen the roads have been building. So infrastructure, the country is moving, but personally, when it comes to human development, the country is still stagnant at fuñ ko bàyyee noonu, and they have to look at the human development too, and nga gis ne development bi mu reflect on the life of the ordinary people. But loolu yëpp des na si ñun tamit, because we have a very divided nation. Te dëkk du mun a dem si kanam unless citizens yi unite. We are so divided when it comes to our political affiliation. We are so divided when it comes to our religional belief. And te man dama gom ne loolu are personal matters yoo xam ne they are secondary matters. When it comes to the state, state come first. Let's see ourselves as a Gambian first before belonging to a political party. Let's see ourselves as Gambian first before belonging to a religious group. Loolu is a secondary matter, or tribal group. Let's see ourselves as a Gambian. Suñu united rek, we'll come together. What type of Gambia do we want? Every Gambian should ask yourself, in next election we come, ban type of Gambia lañ bugga? What type of leadership do we want? Ndax su fekkee ne jaral na party yëpp to come together to have that Gambia, let's come together and have that Gambia. Su fekkee ne we président bi mooy président ñun yëpp, he's the president of the Republic of the Gambia, and any group wala any association who feels like they want to have the audience of the president, they are at liberty pour ñu def loolu, because xam nga, you cannot rule a country whereby you divide or discriminate your citizens. President Barrow is the president of this country, and he cannot discriminate one sector of the, because of the family of former president. Like, yeah, that person has been there. But others yi tamit, they might question, because question yu ma dee gis moo nekk ne, have he ever visited the victims of Jammeh before even visiting the office of the, but have those people seek for audience is loo xam ne dañ ko war a laajte. Yaa ngi understand? Have they demanded that they wanted to see the president and he rejected? Su fekkee loolu am na, then we can then question. Xam nga lu ma la, but these people ñoo ñëwoon, nekkul ne président bi moo jóg mu dem. Président bi waa ñu ne dañ ko dem, demoon na foofu mu dem seeti leen, but under what grounds, lan moo fa xewoon, moo fa nekka? But président set up lu ñuy waxee ne the victim center bi is under the president's Barrow. Xam nga lu ma la wax, moo senda di TRRC boo xam ne wone nañ kan ñooy victims yi. So sometimes, xam nga, no matter how emotions are high, am na yoo xam ne daal he cannot divide. Man maam gisuma ko, dama gis ne they are Gambian citizen who wants to see their president.
Ñu dem foofu. I have not seen it in any way round. Président tamit du mën a discriminate citizen am bi. Moom moo ñu yilif ñun yëpp, even though we are not belonging to the same political party, but xam nga, moo ñu yilif. Man jamono bi nii, like, if I want to see the president, I will seek for an audience and go there, but that doesn't mean that I will change my position pour ma jógee foofu. But I can go there. Su fekkee ne I have an idea in terms of how to develop this country, I will share with him. Su fekkee tam moom tamit he thinks that I can better serve him and he wants me to serve the country, if he asks me, su ma fekkee ne it's something that worth it to serve my country, I'll go there and serve it. So loolu rek la rek, xam nga, let's understand ne he's the president of the republic. Man moom, my personal, I didn't see it, but people are, lu ñuy waxee ne they have right over their opinion. Whatever they think, opinion are just opinion. So you don't debate with opinion, but you just respect opinion. So we respect their opinion nuñ ko gisee rek.
Yeah, but Keks, yow tamit at some point, some people ñu ngi ne sa relationship ak Honorable Minister of Youth and Sports, Bakary Y Badjie, da ngeen close so much, ba nga xam ne yow gisuloo dara si ki nga xam ne mooy Talib Bensouda. So many people ñu ne ñooñu nga gisoo, ñooñu ñoo dëkkoon Gambia, nekk si dëkk bi di liggéey, but yaa ngi bugg a jël Bakary di ko teg si kaw ki nga xam ne mooy Talib. Gaa yaa ko wax, du man. And the same time tamit, you know, ñu ne KMC, kañ la fi Bakary nekk ku def leneen ba Keks war koo gis? Dafa mel ni léegi yow it NPP daal ñu ngi laa xacal si ron.
Waaw, jërëjëf. Xam nga, man Doy laa bokk, yaa ngi understand. So unfortunately, Doy didn't have a candidate si KM. And the law says that every citizen have the right to vote and to be voted for. So to exercise my constitutional right, dama war a dem sànni karta. Su ma toogee rek, dama nekk ay bad citizen. Because citizen boo xam ne sànni karta jot na te you didn't go and exercise your constitutional right, you are a bad citizen. Because lu xew rek, yow yaa ko teg nit yi, because you have the right pour nga change that status quo. So man ma look at all these political parties yi ñoo xam ne I put nañ candidate. I look at Talib because, man, I base people based on your performance. Talib has been given 5 years. And man, I cannot support people blindly. Man, I have my understanding of politics has passed that stage. Ma look at, I have been in the National Assembly for the last 5 years, and I have seen that Talib came there and the council came there and their audit report, their financial statements were all tabled before the National Assembly. And I have seen so much mismanagement of public funds. I have seen some questions that are not yet answered. So ma xam ne kii, I have given him a chance to develop the KMC, and I have not seen anything that I can be proud of as a resident of KMC. You look at the roads are very dilapidated. You even struggle fan ngay dem. Nawet bi su demee you struggle. Xam nga ba tey, xam nga, trucks yi are not even coming up pour jël mbalit si, even though trucks are there. Man suma area bi ba tey I pay, xam nga lu ma lay, pour ñu war a dem. So ma gis ne man I don't put people there pour ñu nekk noonu de, nekk rek social media rek, xam nga lu ma lay wax, ñu am lu ñuy waxee ne background wala ñu am media presence rek, luñ suñ demee banta bi rek media bi def ko foofu, you think that that's development? No, it has to reflect on the life of the people. Te council seen objective is ne pour ñu develop, is development to the community. So I didn't see that. Ma look at the independent candidate, ma xam ne this person didn't belong to a political party. It's just few individual gather themselves together, ñu ne they want to lead our KMC. I cannot entrust KMC to those people. Ma look at Bakary and I look at the track record for the 3 months bu mu ñëwee si local lifin bi, si Ministry of Youth and Sport bi. I have seen the improvement in terms of NYSS, in terms of the development of now the youth schemes yoo xam ne ñu ngi dem. Ma dem si President Award scheme, I have seen that it has been transformed now. They are teaching young people skills. I have seen enterprise yi ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis to start something. So I feel like, okay, this man, suñ ko joxee a whole council, he could do something better. Man, when I was making a decision, I even didn't talk to Bakary. The first day I spoke at Bakau rally, people were surprised. They didn't, because for me, I don't have to choose because of I am expecting something from you. None of them, they were all surprised. It's Rambo Jatta who was the master of the ceremony. I told him that, "Rambo, I want to take the podium," just to tell them that, you know, why we should not give Talib the chance. Because for me, it has to be based on your performance. I have not seen so far what Talib have done, and I have questioned people. They have put, man, bu ma doon campaign, you could see that lu ma doon isi yëpp are facts in regards to the audit report. Di leen wax ne this is the money that was been invested in Serekunda market. Well, when you go to the Serekunda market bi, the toilets are dilapidated. Jigéen yi ak góor yi yëpp bokk nañ si toilet bi, te audit buñ fa demee ñu ne loolu daf dee def infection si jigéen yi. Seen health should be your number one priority. Shop si ñu ngi fa ñoo xam ne ñu ngi fay every month 500 dollars. All the rates were increased. The revenue of the town, but lan la ñëw in terms of the development of that market bi? How many revenue have been collected in that market? Ma look at the streets yi, ba tey potholes yi ñu ngi foofu, even slabs yi ñu ngi ubbeeku. I only see the flowers on the street. What have I seen? Absolutely nothing. Xam nga parks yi ñu ngi wax, you just lay the foundation, nga ne you are building. Where is the parks yi? After the 5 years, what have you achieved? Where is the roads yoo xam ne da nga war a build? Because all the feeder roads are under the council.
So ma ne leen, I have make my informed choice based on what I have seen on the ground. Loolu moo tax I have never spoken to Bakary. And bu mu demee ba after campaign bi jeex ba si tey, I didn't set my eye on Bakary. Moom benn bés la ma
call. Balaa ñuy wax Bakary, naka la Kexx, ku la xam, xam ne yow yaa nekk youth man boo xam ne ragaluloo looy wax, or you can stand anywhere. Fooguloo de tamit you had a responsibility boo xam ne waroon ngaa mun a meet Honorable Bensouda, li nga fi wax yëpp, nga dem nga wax ak moom, nga wax ko ne dafa need ku def A o dafa need ku def B.
Waaw, actually, I should have done that, and su ma ko defu tamit, xëy na that was my shortcoming, because ñun ñëpp moo moom KMC. I could have done that, ma ne ko ne man dama foog ne lii la, but I didn't do that. But xam nga, moom tamit xam naa ne ñàkkut advice, because I've seen so many potential politicians ñoo xam ne dem nañ foofu endorse ko, even when we are bo jamono boo xam ne Dr. Ceesay dem na endorse ko, has a strategic, I don't know what agreement la they signed to be an advisor in terms of development, and those people are doyens in terms of politics. Gis naa so many Assan Martins and all those people, gis naa ne ñoom yëpp dem nañ. So I feel like ne he didn't have te all the time ñun ñu ngi ci media bi, because we are talking, even though dewma directly, but I have been writing in terms of how the council should be. Su ma demee si National Assembly bi, when their reports are there, man, I give my opinion in terms of what. So yooyu ngay jël, you pick it, not ne everybody dafa war a dem sa office, but you also rely on social media, comme foofu nga dee def sa affaire yi, yow nga rely on, nga pick on the senses, nga sànni loo nonsense si biti, but you pick up the senses yoo xam ne dañ ko dee wax, nga implement ko. Da ngay gis ne ñun moom, man su Talib su liggéey, man maay nekk the first person di ko endorse. Te Bakary su ma ko endorse woon, su lose, man I will be the first person to criticize Bakary. That's who I am, because man Gambia laa gis, te I believe na ne Gambia moo war a move, ñun yëpp Gambia, because I don't want my children ñu inherit Gambia boo xam ne man loolu laa inherit.
So léegi dama wax suma caméraman bi mu off ko, waxuma nga off ko de, pretend bi rek la. Te dama bëgg nga wax ñu dëgga, sa diggante ak Yàlla ak caméra bu nga tiim nii mu tiim la, jëluloo benn xaalis from NPP la o Bakary, ku nga mun a dem toog nga wax wax yooyu, Kexx? Du ma ko wax kenn, bu leen seetaan.
No, like seriously, mun naa ko waat, maa ngi nii di jël gan te damaa dem. Yàlla su fekkee ne dama receive money prior to endorsing Bakary, Yàlla moto tampon. Su fekkee tamit after sax there was a money exchange boo xam ne dugg na, man si campaign Bakary, suma moto bi dafa yaaxu foofu, and I have the receipt prepared, and NPP wanted to even pay it because dañ ma fekk si garage bi maa ngi liggéey. Ma ne Demba, buñ demoon Ebo Town la suma moto bi am problème. Gaa ñu ne ma, "No, we will take care of the bill." Ñu boole ma nit, ñu ne ma call ko ba bési tey, 18,000 dalasi laa fa spend. I do it because I was not doing it for Talib or Bakary, I was doing it for my personal thing. And you can go to Latrikunda German, am na mécanique bu fa nekk, nga laaj ko Baas, maanaam moom ñoo dem si Assane, wala nga dem Jeshwang nga laajte Assane kan moo ñëw mu jënda foofu parts yi on my name and everything. So man, when it comes to politics, and the same thing in Doi, Doi dama dee liggéey foofu, sometimes they want to even at least suma credit sax jënda ko. Man ne, "No, I'm doing it for Gambia, it's not you, because you, Halifa, sacrificed for this country. You could have been a millionaire in this country." So man, that has been my position. Bakary has never paid me, and su ko defee sax dama ko doon reject.
Because waaye so many people also like on nañ la, Kexx. So many people suñ gisaan Kexx story o ñu gis Kexx mu ngi live rek, dañoo yàkkamti. But léegi dafa mel ni ñu bari den wàcca si yow. Xëj na sa criticism bi nga xam ne moom nga def Talib la, o criticize bi nga xam ne moom nga def Talib.
Yeah, actually, man, suma viewership in terms of even léegi-léegi, like, suma wone suma phone bi fii, pending request in terms of followers, léegi I'm going to 31K ñoo xam ne they were following, and prior to before the election, I was around 22. So that shows you that man, lu may def, xam nga, man, I'm not doing it for anything, but I feel like ne I have a responsibility when it comes to the country. And man, ma dee sax, let everybody leave me, I stand alone. Then I support loo xam ne nag I doesn't believe in it. So man, it doesn't matter whether I see people ñoo xam ne they my own friend, they were my friends, but they end up coming back because xam nañ ne man, I make it based on my own conscience. Man, I don't allow anybody to dictate me. Te loolu wax naa ko, man suma conscience rek moo ma dee guide, and I'm always guide. So in respective of what you wax rek, loolu sa opinion. I have seen people criticize me, I have people who insulted me, I have even seen people who went into personalities, but that doesn't change me. That's not who I am. Yow Fat Samba, you know me. Xam nga lu ma la. So keneen koo xam ne he have ne musuñu gisante sax, but because of you have a computer, you have an internet rek, you try to, xam nga, caricature me. Man loolu Fat Samba su ko waxee dina wax ne Fat Samba moom xam na ma, lu ma wax rek nit dina, but koo xam ne musuma koo gis, musuma xam ne sax, dama dee gis suma tur si su kooku, if you want to define me, dama dee reer gaay Fat Samba, xam ne rek you are, yaa ngi expose sa boppa. So those things doesn't move me. Gis naa ne other people left, but gis naa ne people still, new people came in because they believe in what I have, and the viewership of in terms of what I do has increased compared to what I have before doing that. So that shows you that sensible people are understanding, man, what I stand for. It's not about party. Doy wax naa leen ko, if Doy live the way luñ bugga, Man, I'll be the first person to condemn Doi because man is Gambia. It's not about Doi has a political party. That's who I am.
Tey soo waroon a jàkkaarloo Président Barrow, Kek Sanneh, Président Adama Barrow, His Excellency, nga waroon a wax ak moom, nga waroon ko advice si Gambia, lan nga koy waxal ak si yan anam nga ko war a waxal?
Yeah, actually, last time sax maa ngi woon si QTV and I have given some advice loo xam ne aman ko in terms of the crisis of the young people. Soo gisee backway bi nii, bari na ñoo xam ne suñ dawee, yoo xam ne they are the cream of this nation, ñu ngi dee si géej bi. I understand. Te am na something loo xam ne moo leen dee push. Te jox naa ko advice ne Barrow, you have to establish a commission wala establish a task force boo xam ne dinañ investigate what is the push factor, lan moo nekk di push xale pour to leave their own country pour ñu dem sacrifice seen boppa si géej bi, because xam nañ ne the road is risky. Xam nga lu ma is loo xam ne dunda ak dee la, it's just gambling la. But soo gisee ñuy dem, because of there is something loo xam ne moo leen di push fii. In terms of the employment in this country is lacking. Te our education system bu ñu amee si this country bi, it's only prepare you to go and seek for job, but it doesn't prepare you to create a job for yourself. Because xam nga ku nekk soo wàccee, you take your certificate, nga dem si institution bi, you go, but you cannot stand on your own and establish your own business because of lala, the educational system doesn't prepare you. Why can't we develop? We have what we call people will be educated with skills. Soo demee si Ghana, any person koo xam ne PhD la have a skills, because education goes with skills. So that da ngaa gis ne we will create those enabling environment. But not only that, also tamit young people are coming from the GTTI school system. Government bi soo xoolee how many furnitures la Ministry of Education bi dañ ko dee import outside the country pour isi ko fii. We have the young people ñoo xam ne welder lañ, carpenter lañ, they can have make that furnitures for the country. Why not government empower them, give them the loans, ñu create their own workshops? Da ngaa gis ne Ministry of Education suñ solee toogu rek dañ koy isi si ñoom people, they build it, ñu am seen profit bi foofu, then the government takes, xam nga, loo xam ne loolu la leen joxee loan bañ recover whatever they have. That's how you develop your people. In terms of construction too, you look at here all the time, China that is coming here, ñu ngi leen di jox, they have the what you call state-owned company ñoo xam ne ñoo ñëwoon fi ñu build suñu National Assembly bi, they take it back to China's government. Why can't we have state construction companies ñoo xam ne will empower young people? Because we have people ñoo xam ne dem nañ si skill center, they have learned these things. You establish all the masons yi nga isi leen in one umbrella. Government project boo xam ne ñëw na in terms of building schools, in building hospital. Barrow bu mu ñëwee, ñaata hospital la build, ñaata road lañ construct, ñaata OIC building and all those things yoo xam ne la you could have given to the Gambian, the money will be left. Da ngaa gis ne then it will create employment for the young people. Da ngaa gis ne soo amee lu nga bugga, that will not force you to go to the back way bi. So unless we work on to those aspects yoo xam ne ñu ngi ko def, but président bi tamit moo xam ne moom mooy President Republic of the Gambia, not everything he will respond, because the last time he made a comment loo xam ne was not well received by the people of the Gambia. Xam nga, and xam nga, it's something loo xam ne was never expected from a president in terms of our legal system bi, because wax na ne suñ demee bés koo xam ne sax dañ ko court bi sax dañ na dañ ko bàyyi sax, dañ koy dem arrest. Loolu is a word of dictatorship, because xam nga, there is separation of power lu ñu dee wax. The judiciary cannot interfere in the executive work, executive cannot interfere in the legislative work. So soo demee nga wax loolu, dafa mel ni ne nañ tëj suñ court si. The court is the only last bastion of hope. Ñun nguur gi sax su demee sax ba dañ ko tooñ, foofu la dee dem, because UDP buñ bañoon si election bi, dañ yóbboon Barrow bi si court bi, because loolu dañ lay wone boobu moo nekk si kaw fu nekk. So kooku da nga ko war a respect in regards to that. And we have seen the tendency of loolu yëpp ñu ngi xaw in terms of neene cases, there were judgments yoo xam ne they went against the government and they refused to do that. So su joxee si président, because president word, xam nga, is an authority. Man ak yow mun nañoo wax loolu is normal, man waxi mbedda la, but président lu mu wax rek is an authority. Jammeh bu mu nekkoon fii daf daan jox order by mouth, people implement ko as law. Xam nga lu ma lay, so président du ku ndaw, so yooyu dañ na ko moytu bu baax. Xam nga lu ma lay wax ne, and also tamit, xam nga, yeneen yi moom waru ko address, but da nga gis ne institution ñoo nekk di work. Su fekkee ne da nga wax ne media houses are not doing what is right, there's an institution that is responsible in terms of regulating the medias, moo nekk PURA. Their responsibility loolu la. Soo gisee loo xam ne you feel like ne it has violated the ethics of the media, report it to the PURA. PURA have rules and regulations. Dinañ ko seet. Su fekkee ne media boobu dëgga dëgga dafa tooñ loi bi, dinañ, su fekkee tooñ loi, dañ lay wax ne président déedéet, he is in line with it. But yow warloo dem attack medias and personalities. Loolu loo xam ne la, it's not, because yow fight nga fi, taxaw nga fi ba nga solee mbuba nga ne media freedom. So loolu you have to demonstrate it when they are doing. So those are issues yoo xam ne when I have opportunity to sit with them, dinaa waxtaan ak moom si anam loolu. But the economic too in this country, xam nga, just yàgguñ si, gis nañ bill yoo xam ne pass nañ. Xam nga, su fekkee ne yeneen réew mi ñu ngi ko def, you cannot compare Gambia to other states si. Ñun, we only have a tax-based economy. Ñu man luñ dee jëlee si yow, si Gambia Talents, seen lansini ak yeneen, loolu lañ dee ñëw ñu isi ñu development. We have no natural resource, we didn't manufacture anything. Ñun lu nekk dañ ko dee order outside the country, even saabu sax duñ ko dee mën a defar. So you cannot take taxpayers' money, xam nga, da ngay jox koo xam ne it's not part of the government bi. Yaa ngi understand? Président bi understand ne he have served the nation, te loi bi mu ngi laa wax ne soo nekkee président, you cannot go into any business. So that means you are restricted. So comme que close nañ sa business bi yëpp, Yow soo demee, am na loo xam ne mun nañ la koo jox. Ba time boobu Jawara bu mu nekkoon fii, moo nekk ne the act of former president, 50,000 dalasi every 30 days. Loolu du xaalis bu ndaw de. Xam nga, yow, you were one time a president, at least am na yoo xam ne sa salary every 30 days yaa ngi amee 250,000 dalasi. Loolu doo ko mun a jeexal because yow doo dee jënda dara, ñun ñoo la dee jëndal lépp. Lu ngay lekka ñun ñoo ko dee jënd, lu ngay sol ñun ñoo, sa medication, everything, so electricity, fu ngay fanaan, everything. So yow sa 250 bi da nga koy dem save si banque, nga bàyyil président bi tamit ñu laa jox 50,000, that's enough. But léegi nga isi a law boo xam ne nga ne yow ak président boo xam ne toog na, su fekkee ne yow bàyyi nga foofu, loolu lañ la war a fay. That mean ne da ngay fay président boobu 250, nga fay this person. That mean you are paying two people, one position, two salaries. So suñ demee ba Gambia develop, because xam nga term limit mu ngi ñëw, ñu ngi koy expect. So dafa am président bu nekk two term rek ngay def. So dafa mel ni in next 25, 30 years, we will have five former president. Five former president, five, 250, 250. That mean that $1 million yaa ngi ko jox every 30 days. Loolu emul si loolu, ñu lay wax ne yow da ngay waa tànn holiday boo xam ne da ngay tànn any place boo xam ne aduna bi mun ngaa def the most expensive hotel in the world, nga tànn ko, nga dem foofu. Su fekkee ne you like, da nga nekk flamboyant président boo xam ne aduna moo ko ne, nga dem foofu te state bi moo wax. Yeneen dëkk yi ñu ngi laa wax ne dinañ fay sa ticket bi, ba hotel bi yow yaa koy fay. So ñun suñu économie, so yooyu yëpp da nga koy xool to the economy, ndax it's dina reflect on the realities of our economic. Ñu gis tamit judiciary bill bi mu ngi ñëw, ñoom tamit ñu ne suñu retire sax da nga leen di continuer di fay ba balaa ñooy dee. Ay économie ndax mun nañ koo antal? So ñaata judges ngay am nga retire in next 30 years to come? You can have up to 40 judges ñoo xam ne retire nañ. So 40 judges bu nekk nga war a koo fay every month at least $100,000. So how many? So you look at all those things, your employment bi nekkut fa. That money could have created how many employment for the young people? So yooyu ñoo nekk ba pare. In terms of our land si nii, xam nga ñun dañu am mineral resources yoo xam ne ñun ñoo ko moom, moo nekk géej bi, Yàlla daf ñu ko may. War nga jël géej bi nga jox license somebody, nga ne ko kaay nga na jël jën bi rek nga dem. Why can't you allow those people pour ñu ñëw fii, ñu land seen fish bi fii, ñu process ko fii, ñu def ko sardine, comme ñun niñ dee oodee sardine? Jën boobu buñ dee jëlee Gambia, loolu lañ dee def sardine. Wal company ñooñu ñëw la ngeen samp ko. How many young people work in that company, from the processing to the fishing areas bi nga def ko? Waaw, so empower young people. Dara te yooyu. Absolutely, absolutely. And yéen, how many people ñoo dee ñëw internship? Xam government bi war la jël those people, xam nga la, di leen train, xam nga, in terms of their media personnel si. Ba loolu yëpp du dee am, xam nga lu ma, you work with the media. So loolu yëpp yoo xam ne la daal dañ ko war a xoolaat bu baax. Suñ defee loolu rek daal, young people yi duñ nekk si back bi. But it's so crazy te gisuma benn government official so far ñu dem seeti xale Bakau, and it has been a concern of government. We scream of you, 30 people ñu die, a statement from the government. Xam nga, at least I see only opposition that at least you walk out, nga dem foofu, show the family we sympathetic, even though xam nga lu ma lii warta am, xam nga, but show them the sympathy na lii suma réew. Xam nga, loolu moo tax ñu ne doomi réew, dëkk bu nekk da nga am doom. Waaw, but da nga nekk yow loolu, but it's wrong. Yow yaay the head of the state, of the president bi. Soo munta dem, at least send a delegation, nga dem sympathetic with the people. You have what you call your political advisor. Bakau la jógee, Dembo by force, yebal ko, nga jox ko dara, nga ne ko dampal 100,000, 10,000, nga ne ko ne at least nga wax leen ne sarax. That shows you that, xam nga, you care about your citizens. So yi yoo ñoo xam ne dara we suma amee opportunity anytime, but comme que télé la, xëy na I will get the opportunity to su ko jëlee tamit baax na, su ko jëlee we keep on talking. Ñun Gambia la ñu am.
You keep on talking. Kon nag Kexx Sanneh fi ne, waaye Kexx, UDP as a party, especially Honorable Ousainou Darboe, you know, fu mu nekk nii moom it mu ngi si politique bi. Soo doon war a wax ak moom comme nin waxee ak président Barrow, looy wax Honorable Ousainou Darboe ak parti?
Waaw, xam nga daal, Darboe is a politician, te he choose to be a politician, even though he's a lawyer by professional, but he decided that ne dafay choose mu nekk lead the country because fekk naa dafa am that ambition that he can put the Gambia in the promised land. Te man, I don't criticize people to show in their political affiliation, because xam nga, the law mu ne ne every Gambian boo demee ba passé 30 years, you have the right to be voted and to be voted for. So any person, man gom naa ne war mun naa nekk président su fekkee ne xam nga ne am nga xam-xam bi te mun ngaa dem. So man dama believe ne he believe that he can still serve the country. Dinaa ko wax ne mu serve the country, but xam nga, the back and forth boo xam ne daf dee nekk diggante ak président Barrow, it's not healthy for our democracy, it's not healthy for the pour ñu mun a booloo ñu nekk benn, because xam nga Gambia fii people are so, nanga, they are so connected to their political party to the extent that ne seen party leader su amee problème ak another party leader bi, ñoom party militants yi tamit dañ dee am that rivalry boo xam ne dañ, because of we believe in our political party so much up to an extent that daf dee nekk a cult movement boo xam ne loolu lañ dee put into ourselves. So nga that back and forth bi boo xam ne moo dee nekk seen diggante is not healthy, and su ma koy advice dinaa ko wax ne nañ bàyyi loolu. Back and forth bi is not something loo xam ne healthy nañ. Yes, they were in the same camp, they divided. Politique la moom, it doesn't have a permanent friend, But moom ba tey he have interest in terms of leading the country. Xam nga, moom muy wax, Barrow muy wax, muy tontante, it's not something loo xam ne baax na.
Waaye kan nga fa ne moo nekk si wrong? Because su dee kii mooy papa bi, kële nekk doom ji, fooguloo ne doom dafa war a noppi bàyyi papa mu dem, ndax papa dafa war a ne doom demal, man ma seetaan la? Ban la si war a nekk?
Waaw, xam nga, affaire bi ñaar la rek. Sa xel bi rek moo man nit nag, xel mooy nit. I understand. Te in terms of issues yi, sa xel bi moo war a jiitu. It's not about age bi. In terms of mun ngaa mag nit, nit moo la ëpp xel. Nit mun naa nekk sa xale, nga mag ko xel. It can be both ways, yaa ngi understand? But yow yaa war a xam in terms of lan moo jara tontu ak lan moo xam ne jarul tontu, yaa ngi understand? Am na waxi yoo xam ne soo ko tontu sax moo gën nga tontu ko, yaa ngi understand? So man dama feel like ne ñoom ñaari yëpp dañu war a xam ne ñoom yëpp du ku ndaw. Darboe, koo ko gis nga xam ne du ku ndaw si Gambian politics. Te su ñoo binda taarix, foog ñu binda Lawyer Darboe in terms of the history of this. Barrow tamit tey moom moo nekk président. In terms of his age, he's the head of state of this country. Te moom mooy kilifa ñun yëpp. Soo ko xoolee in terms of, xam nga, political landscape bi, moom moo nekk the president of the Republic of the Gambia. So ñoom yëpp ku nekk da nga war a jox sa moromam bi that respect bi ne kii tamit xam na ne kii c'est political figure boo xam ne ne dafa am too much of people behind him. Soo ko waxee yeneen wax yi rek, xam nga de, supporters yi dinañ react. Loolu moo tax all the time da nga dee gis that back and forward in the internet among the supporters yi. Nga gis NPP supporters yu di, te it's not helpful because ëllëg si biir, xam nga, affaire bi def dee dem. Am na ñoo xam ne dañ nekkoon fi rival yi, but buñ buggee na génnee Jammeh, dañ ñëw together. So loolu mun naa am at any time, but so if you close all the bridges rek, ëllëg soo ko soolee rek, it's gonna be a problem. Te xëy na dinañ mun a soolawante pour ñu mun a ñëw together. So loolu moo tax man all the time, even though I'm not in camp, I always want to maintain that a peaceful relationship with all the political party. So loolu moo tax I can associate with anybody boo xam ne gis na. Te I will advise both Barrow and Darboe, let them have a very cordial relationship. Ñu bàyyi di sànnante kaddu, it's not helpful for our democracy.
Kon nag, bàyyi leen di sànnante kaddu, it's not healthy for Gambia, comme ni ko Kex waxee rek. But Kex, léegi dama bàyyi politique bi, bàyyi yëpp, du ma taxaw ak yow te Kex tam ma ne du ma la wax dëgga. Kex, nooy waxee gars yi dëgga? Ma ne ma wax la dëgga. Kex, takka nga jabar?
No, takka nga ma.
Kex, lu xew?
Non, xëy na rek, a jotee rek, time bi moo des rek, su jotee rek mu yomb.
Kex, xanaa da nga ragal? Kex, wax ñu, da nga ragal? Gars yi ñoo koy wax, ñu ne Kex ba léegi takka bu jabar, naka nga waree nekk politicien oo nga bugg a nekk kenn ak lii? Kex daal mu ngi fi rek di xajaan di buugi.
Time la rek, am nga lu ma lay wax, am nga soo jógee si sëy, am nga lu ma lay wane, you take your time, because xam nga kenn du ñaanut nga dugga si sëy. Su ñuy takka sëy dañ dee wane nga suul sa jabar wala sa jabar suul la, loolu lañ dee ñaan si jumaa bi. But Yàlla moo dagan sëy te moo dagan tas sëy bi tamit. But mu ne loolu la gën a bañ si àdduna. Te soo demee, am nga ba nga tas, da ngay jël sa time, nga xool bu baax, nga reflect, because su yàggee rek, xam nga lu ma, su fekkee sax yow nekkuloo problème bi, benn nga bàyyi, ñaar nga bàyyi rek, dañooy wax ne kii daal problème bi si moom la nekk. So you want to look at the right person, koo xam ne daal nga xam na ne kii moom su ma demee moom daal, mun naa koo muñal lu bari, lu bari tamit moom mun na ma koo muñal. So I don't wanna rush ëllëg tamit, xam nga, ma dugga si lii. Loolu moo tax ma jël suma time. But very soon nag.
Waaw, man maay Fatou Samba, te man dëgg rek laa bëgg a. Kex, am nga jaxa na amuloo jaxa?
No.
Ah, Kex.
Am naa jaxa. No, am naa jaxa, yeah.
Ku xees na ku ñuul?
Ku ñuul.
Fu mu nekk, mu ngi si dëkk bi na mu ngi fi?
Mu ngi Gambia fii.
Déedéet.
Waaw. Mu ngi Gambia.
Gambia ban boor?
Gambia fii.
Si Kombo bi na?
No, Gambia fii.
Si region Fan la ne?
No, Gambia fii la nekk. Gambia.
Wax ma, duma ko wax.
No, Gambia fii rek.
Kex, dëgg dëgg.
No, seriously. Yeah, and I'm very proud.
Ku ñuul na ku gaata?
No, ku gaata la.
Ku gaata.
Comme yow rek.
So Kex, wax ma, dama bëgg a dégg, Kex, kañ ngay takka?
Very, very soon.
Very soon.
Very soon. How soon? Within 3 months danga may dégg.
Ana Kex, du na dégg sa kooku.
No, balaa 3 months.
Da ngeen ne nëbbatu oo
what? No, nëbbatu nekkut fa. Yeah, come on, why will I hide?
Kex, su dee yaa ngi serious. Caméra baa ngi nii, yaa ngi nii, Kex, wax ñu kan la.
No, no, xam nga bëgguma cat yi ma bàyyi ma bàyyi ko.
Kon Kex da ngay daw cat.
No, xam nga óorut rek.
Ah, Kex, soo waree takka jabar dafa nekk si internet bi de.
Léegi tey rek nag. Waaw, xam nga takka bu góor la ñooy def rek.
Takki góor. Ah, man dinaa ñëw Kunda. So Kex, it's been a minute, namoon naa la on Gambian Talents.
Yeah, sure.
So am la fi, you know, soo doon wax ak askan bi, rawatina nag sa fans yi, loole naa wax.
Waaw, xam na rek, xam nga ñun ñu ngi fi rek, Kex la rek, xam nga ñun moom Gambia moo ñu ñor and we will always be here pour serve suñu dëkk bi. Xëy na sometimes du dee ne, sometimes we might go other way round, xam nga lu ma la, but nga xam ne rek at the end of the day Gambia lañ bugga, and xam nga man, I'm not perfect too. I'm just a mere human being. Sometimes I make errors, and ku ma tooñ rek maa ngi laa wax ne rek nga jégal ma rek, man human being rek la. But I always mindful tamit, ku ma tooñ tamit wax na ne baalal naa la rek. Ñun ñoo bokk si internet bi ne sometimes fu ñu tampante because we cannot agree all the time. Sometimes we agree and disagree, but bu ñu ko jëlee personal, ñoo xam ne rek, xam nga loolu is just disagree on issues yi rek, but it's not something loo xam ne personal la rek. Suñ defee loolu dina baax.
Su Fatou tasee Kex rek, foog mu wax ak Kex, noonu rek la mooy demee. Kon Kex, xanaa gisuloo ma, seetuloo ma?
Non, da nga nice trop, Fatou. Yaa ngi nice trop. Yeah.
Ñaata percent nga ma jox?
Waaye bii kay 100%.
Xam nga ku si jaar? Man ak yow ñun ñoo demoon, gis nga yére bi bu ma ko am. Kex mu ngi fa toog. Xam nga kan la?
Waaw.
Kan la?
Pa Ous. Pa Ous.
Ay, ok. Hey, Jeneba Musa Dabo la.
Waaw.
Li waaye yow Babou, Babou yow lan la? Babou. Yow Babou mi kii tey dama faya Kex. Yéen xool leen Kex, sanse bu rafet bi, kan nga foog moo si jaar, wax ma.
Non, bii foog naa nga ne.
Yaa fa taxawoon.
Zenabu Musa Dabo moo si jaar. Suñ sista bu baax bi nag, billahi, muy def lu rafet nag, definitely. Billahi, fekk no, moom jàmbaar la daal, ñu ngi ko ñaan nag mu yàgg si fii rek. Muy continuer di dimbale askan yi daal, di contribute to the development of this country. Sista bu baax la ak jëkkëram bi. Ñoom ku baax la ñu, definitely they have been a very good family friend boo xam ne alhamdulillah, man sant naa Yàlla si ñoom. Saa bu nekk suñ tegee seen tànk Gambia, dinañ may invite at least ma dem foofu a gisante ak ñoom daal. Ñoom ay jàmbaar lañ daal.
Ay jàmbaar nga. Waaye yow it jàmbaar nga. Kon Jeneba Musa Dabo bi Kex a ko fekkee woon, waaye mu ngi nii bugg maa dugal internet te man maa du nangu, wax naa ko maa bañ.
Thank you very much. Kontaan. Thank you very much.
Kex, waaye sa sanse lan la? Jëlal leen ma sanse Kex bi. Jëlal leen ma sanse bi, jël leen ko, jël leen ko, no boy. Defal nii, defal nii ñu xool. Yéen xool leen suma brother, waaye Kex sa sanse nice.
Jërëjëf rek.
Ko tuddee?
Waaw, tuddee naa la ko.
Man ak yow du dee jubu. Kex xaj bu dee la, gis ngeen Kex. Xaj bu dee dee dee, mu ngi nii, suma waay la, wax dëgg neex Yàlla. He is indeed nice. So it's time for us to close. Xam nga man moom, may Fatou, su ma tasee suma gan, ma tasee koo xam ne mu ngi wax loo xam ne mooy loolu, da nga war a taxaw ak moom, waxtaan ak moom, dajji dajji bi, yax yi. Hey, jógal cooro teel yi, yow kaay leen ñu ñëw tàggatoo. Yéen soo leen ñëwee airport doo leen dee ñibbi, xamu leen doy na.
Non, dama tàggatoo, man dama fa des na tuuti sax. Waaw, kon gars yi ñu ngi tàggatoo fii, di leen jaajëfal bu baax a baax saa su nekk. Nee naa seen mbégte mooy suñu bànneex, kon saa su nekk di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu nekk si réew mi ak biti réew, di leen jaajëfal, di leen Semester Avenue la, ñëwaat nañ ñun ak yéen ba faw ba abadan. Kon dox daje ba jëmmi jamono, jërë ngeen jëf.
Gambia, kon nu ñu ko daan defee ak yéen saa su ne, di ko wax nag tey nag amal nañ leen fi li ngeen xamante ne duñ ko amal kenn. Comme nu ma leen ko waxee si commencement, njëlbeen bi, waxoon naa leen ko ne tey bu yombee rek si yéen la, waaye tamit am na ku taxaw suma kanam di ñamax ñamax, te loolu daf ma déranger. Affaire de ñamax ñamax, man I don't like it, Babou. Babou.
Waaw, kii.
Waxalaat suma tur bi, gars yi dégg, xale yi di wax.
Beautiful. You're looking beautiful. You're looking beautiful.
I'm looking beautiful.
Beautiful.
How many percent?
155%.
Waaw, nga ne am na loo bëggoon a adresse si dëkk bi, adresse.
Don't worry, it's okay.
Da nga ragal. Gis nga ñaar yi, ñu ngi fii iñaan, iñaaneti. Te xam nga ne Fatou moom duy wax. Fatou action rek lay jaar. Kon tey nag Jeneba Musa Dabo moo def lii. Yére dafa amut waay. Wëndeelul. Su ma neexee sax jonkaan. Jonkaan. Yéen nu ma ko defee neexu leen?
Man saf na ma, waaye am na lu ma gën a saf fii nii.
Mooy lan?
Lii karaw la am lan?
JDD is here. JDD is here. Su ma defee nii, ngeen xam ne ñoo si jaarat si. Ak lanaat?
Baax na.
Nekkul saf sovo moom, instead of sovo mu ne saf sovo.
Moom daf ma dee ruslu ak rosa, rosa.
Saf sovo bu ees. Jeneba Musa Dabo suyal Babou Court. Saf sovo la wax, saf sovo bu ees.
Pal.
Sa jànga baala de wala.
Waaw.
Sa jeeg bi. Sa jeeg bi musóor lay def, xamut sovo.
Non, ñu xam ñu yëfi mag leen.
Depuis bu ma ñëwee ma nekk njëkkee, mu jox ma janxaam bi, muy jeegam bi, kooku mu suta def ay sovo. Waaye depuis bu ma kooku xamee, dama ko may ñetti mees. Mooy benn bu ma Amina Mbay may, beneen bu ma Ana Sarr may, beneen bu ma Jetu Sissoho may, suma mag bu jigéen ja. Ma jël ko nag may ko Babou, mu yóbbu ko janxaam.
Gaa yokkalaat ko, lu ngeen ko jox le, man dama si la am profit, yokkal leen ko.
Hello, viewers. I'm here o.
Okay, so thank you very much. Suma team bu baax bi nga xam ne ñoom ñoo liggéey liggéey bu rafet bi. Soo leen ñu déggee suñu ay voice, suñu ay kanam, suñu ay beauty, ñoom ñoo ko génnee. Kon nag Fatou Nding Thior, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne moo nekk si gannaaw technicien bi, def liggéey bu rafet a rafet a rafet. Waaye suma Njaay jaata Njaay, tubaabu la téeroo. Kon nag Binta Njaay, Bin Buuba, waaye Bin Binta, Bin Binti, Bin Bunza, Bin Bin lelelele, Bin belalala, yëpp yow la.
Waaw, Binta, kontaan naa si yow, Mommy's Girl. Leena moo ma naxari. Last week dama tukki woon, dama demoon Angleterre. So ma dem Angleterre, can you imagine, si Mbooj leen dem, mooy suma beneen sister bi. Waaw, so ñu dem, ñu àndawaale Binta. Binta naka la sant sax? Njaay. Restaurant bu ñu dem, Binta bàyyi ñu fa lekk ya. Moussa jël kanamam bi def ko nii. Kii naka la tudda? Modou Diop. Modou Diop dafa mer a mer a mer a mer ba munatu.
Ñu ngi Binta lekkut.
Lekkut.
Xam nga sugri bu ñëwee.
Ba pare xam nga lan la, den rusoon ku yóbbuwaale palaat bi. Xam nga yëfi tubaab bi rek. But naxari na ma.
Leena nga understand, Binta faana faana la, te faana faana xamul lekkub tubaab.
Yow lan nga?
Man xaja bombe.
So yéen a dégg lii, so cameraman, camera woman, bàyyi leen foofu noonu ngeen extend ngeen ñëw, dama leen bëgg a wane caméra yi. Dama bëgg a wan gars yi, kaay leen. Kaay leen. Leen, kaay leen, kaay leen, kaay leen, kaay. Coro su ñëwutoon ma dee, moom dafa bëgg a caméra. Waaw, ok, léegi xaaral ma wane Coro, after ma wane kële. Waaw, yow ku la wax nga ñëw?
Man maa ñëwal suma boppa.
Lu tax nga ñëw fi?
Pour bugg a gis semestre yi rek.
Sa kanam bi ñu ne mu mel ni nit. Gaa ko wax di, du man.
Déedéet, gaa yi waxuñ loolu, Fatou, yow yaa ko wax de.
Coor, yow noo sant?
Coor.
Noo dee taggee sa bopp?
Coor Baabu Jama.
Cum doom. Uncle Aziz Koor, nuyu neen la, ma ne ko nuyu neen la. Téyel kooku, Binta, ñëwal fii. Binzi, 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 Binzi. Binta, kaay. Kaay, su ko defee gaa yi gis la, xàmmee la, xam naa yaa ngi soxla si gaa yi. Su ko defee ñu yónnee. Ko doole. Ko doo naata, kaay Binta. Binta, kaay. Waaw, ok. Léegi xool leen, suñ toogee ba gaa yi yónnee ma xaalis. Binta du bokk. Ok, thank you. Bye bye. Fatou Samba.